Abdou Khadre Djili. Maa ngi en direct di Abdou Khadre. Ayca Abdou Khadre, ay waay, maa ngay def appel vidéo. Abdou Khadre daf ñuy wax ci Mimi Touré, le discours de Mimi Touré. Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg, Bamba.
Allez-y, Abdou Khadre.
Alors maa ngi lay nuyu, Bamba, en tant que animateur, di nuyu débatteurs yi nga xam ne ñoo nekk foofu, sa chroniqueurs yi, di nuyu aussi ñi nga xam ni ñooy suivre Feeling Dakar TV en temps réel. Waaw, Mimi Touré bi nga xam ni moom itam mu ngi ci coalition Diomaye président, tey jii dafa jano ak taskatu xibaar yi. Wax na ci nag ci ponk yoo xam ni Sénégal yi doon nañ ko ci xaar, mu ñetti ponk yi nga xam ni moom la Sénégal yi gën a xaar, mu di ci élection législative yi ak li nga xam ni moo di Assemblée nationale bi nga xam ni président dissoudre na ko. Moom nee na mu ngi daal di féliciter président de la République ci courage boobu mu am, donte sax waroon na ak ñi nga xam ni rek ñu ngi sànni ay kàddu yu ñaaw ki nga xam ni moo di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci di wax rek ni moom dafay suivre premier ministre, moom moo koy diriger, moom mooy gouverner. Loole daal xam ne rek ni moom Bassirou Diomaye Faye, président bi nga xam ne moom lu ñu jiital, moo jël propre décision, toppul ci ndigalul kenn, waaye aspiration peuple bi, aspiration sénégalais yi, li nga xamoon ni moo tax ñu fal ko, moom la doxal, mu di dissoudre Assemblée nationale boo xam ni Macky Sall bi fi nekkoon président de la République deful dul yóbbu fa ay saagakat ak ay xastakat ñoo xam ni amuñu compétence, amuñu xam-xam bu ñu xam ni mën nañ ko waxee fi nga xam ni moo di ca pencum ndawi réew mi. Ba tey itam nee na moom loolee la yàgg a xeex ci gouvernement bu Macky Sall, loolee itam la yàgg a xeex, muy 14e législature boo xam ne jàpp na ni moo gën a yées ci bépp ndaw yi réew moo xam ni rek yeboon noonu lañ ko foofee ca Assemblée nationale ngir rek mu teewal fa askan bi. Ba tey moom itam Mimi Touré nee na askan bi nga xam ne ñoo yebal foofu 14e législature bi, nee na ñi nga xam ne ñoo lañ fa yebaloon, mu di député ya fa nekk, dañoo yàgg di salfaañe règlement intérieur bi nga xam ni moo nekk ci Assemblée nationale, yàgg aussi di salfaañe li nga xam ni moo di àq ak yelleef bi nga xam ni def nañ ko, mu di charte nday réew mi nga xam ni moo nekk ci biir réew mi. Nee na loolu rek moo tax premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko mérité wul jàkkaarloog ñi nga xam ni ay nulaar lañ, xamuñu dara te it amuñu benn xam-xam ci ki nga xam ni rek moo di déclaration politique générale bi nga xam ni premier ministre moo ngi koy def. Donc daal nee na kontaan na bu baax ci dissolution bi nga xam ni rek président daal dina koy def Assemblée nationale di pencum ndaw yi réew mi. Ba tey moom mi nga xam ni moo fi nekk jëwriñ ji jiite woon gouvernement ci jamonoy Macky Sall, ñëwaat na ci la nouvelle responsabilité, maanaam parti bi nga xam ni ki nga xam ni moo di premier ministre bi fi nekkoon di Amadou Ba taxawaloon na ko, di wax ni la nouvelle responsabilité bi nga xam ni moom la jamono jii. Te it kenn ku ne xam na ni Amadou Ba moo nekkoon deuxième ci élection bi nga xam ni moom la ñu weesu, mu di élection présidentielle bi nga xam ni moo fal ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk njiital réew mi. Nee na avant muy jël yeneen responsabilité, moom Amadou Ba na wax ci responsabilité yi nga xam ne yoroon na ko, ndax nañu fàttali ni moom Amadou Ba nekkoon na fi ministre des finances. Nee na lépp loo xam ni moo dëng wala lépp lu jaxasoo ci réew mi, Amadou Ba moom moomu la, ndax moo yoroon ministre des finances. Ministre des finances nag mooy ki nga xam ni moo yor lépp luy koppari réew mi, lépp loo xam ni mooy jëm ci wàllum budget, mooy jëm ci wàllum financement, moom Amadou Ba moo ko yor. Te nañu leeral ki nga xam ni moo di Amadou Ba na leeral askan wi alal ji nga xam ni wala koppar yi nga xam ni moom di yor na ko ba ñuy jàpp ni moom Amadou Ba dafa nekk milliardaire. Nee na responsabilité yooyu nga xam ne yoroon na ko ci nguur gi nga xam ni moo weesu, na génn leeral ko, leeral askan wi bala muy dem ci yeneen responsabilité. Ba tey itam moom Aminata Touré bàyyiwul ba tey ki nga xam ni moo di Amadou Ba, ndax nee na Amadou Ba moom ab fonctionnaire simple la, ndax moom Aminata Touré moo ko gënoon a riche background, maanaam moo ko gënoon a ëpp ay responsabilité, te li nga xam ne am na ko ci alal, moom Aminata Touré amu ko ci alal. Donc mi ngi woo moom Amadou Ba ci nouvelle responsabilité yi muy wax, bala muy leeral yeneen responsabilité yi nga xam ne moom la ñu jëm, mu di élection législative yi ak prochaine élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mu di les présidentielles yi.
Bala mu ci wax, na wax d'abord ci responsable li ñu ko déggoon bu di ministère des Finances, nekkoon na fi aussi premier ministre le temps que rek muy nekk candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi nga xam ne moom lañu jeexal. Nee na responsabilité yooyu moo gën muy dem ci yeneen responsabilité. Ba tey moom tamit Aminata Touré ñëw na ci benn question bu cruciale, question boo xam ni askanu Sénégal wala sax àdduna wërngal képp ñi ngi koy laaj, bëgg ñu xoolaat ko, tëggaat ko ba àq ak yelleef doomu aadama yi nga xam ni faatu nañ ci événement mars yi ñu delloo leen ko, mu di loi d'amnistie bi. Loi d'amnistie bi nga xam ni ki nga xam ni moo fi nekkoon njiital réew moo sàkk woon ñu baale lépp loo xam ni crime la woon, lépp loo xam ni ay la woon ci jamonoy 2020, mars 2021. Ci képp xam na ni loolu mi ngi jugee ci coowul Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr bi nga xam ne jamono ji ay mbiram dara leeragul. Gis nañ bërki Dembo Ndiaye nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass di wax naan takk na sëyub Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yooyu yëpp tey ji askan bi dañu soxla ab leeral, ndax premier ministre jamono ji ba nekkoon opposant ñu ngi ko doon jiital jiiñ nañ dafa baane, dafa sàkku ki nga xam ni moo di Adji Raby Sarr. Boobee ba léegi France daal di xëddeen, condamné nañ ci Ousmane Sonko, daal di li ñuy wax naan requalification des faits, jugé ko corruption à la jeunesse. Donc loolu itam askan bi soxla nañu mu leer. Te loolu itam bi mu amee, am na Sénégal yoo xam ni bañ nañ lànk kandaare ne Macky Sall dafa bëgg a faat benn opposant politique comme ni nga ko defee ci Karim Wade, def ko ci Khalifa Ababacar Sall, def ko ci ñeneen ak ñeneen, jël ñeneen ñi dugal ko seen parti, dugal ko seen coalition mu di Benno Bokk Yaakaar. Ci biir xeex boobu nga xam ne doon nañ koy xeexal Ousmane Sonko ne laalul taqewul ci viol bi nga xam ne moom lañ koy jiiñ diggante ak Ousmane Sonko, lu toll ci 80 doomi aadama, ay ndaw ak lu tegu lëf, ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu ci bëri ñàkk nañ ci seen liggéey, ñu ci bëri ñàkk nañ ci seen alal. Loolee itam bi am na si bi dikkee daf ko daal di faxas, neenal ko ne daal li nga xam ne ñi rayoo nag, ñu jiyoon ay sàcc ak ñi jiyoon nangama nag, loolu lépp dara amu ci. Macky Sall baale na lépp ci loi d'amnistie bi. Loi d'amnistie boobu nag la Aminata Touré nekkoon fii ministre de la justice, nañu ko fàttaliku, nee na daal su sañoon askan bi dajaloo booloo ñu dem assemblée nationale dajji li nga xam ni moo di loi d'amnistie boobu, situer les responsabilités ci ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seen bakkan, ñi nga xam ne jot nañ seen alal, kenn ku ne responsabilité ba nga ca am, naam mu bëri wala mu néew, ñu àtte la, teg la ay daan yoo xam ni tey jii loi pénale internationale bi nga xam ne mooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama dafa soxla mbir mi leer. Te dañuy fàttali ni ci mbir moomee ci la Juan Branco ak pôle d'avocat bi ak collectif des victimes déposé woon plus de 15 plaintes ca CPI, mu di cour pénale internationale, déposé ko aussi ci tribunal bu France ngir rek ñu leeral ñi nga xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Ci biir événement mars yooyu aussi gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Abdoulaye Touré barki Dembo Ndiaye, moom tamit Sénégal notre priorité ci mouvement boobu mu bokk, ànd ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu dem déposer une plainte contre Antoine Abdoulaye Félix Diome, contre ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre de l'intérieur mu di Antoine Diome, porte plainte aussi ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour, porte plainte aussi ki nga xam ni moo fi nekkoon ci biir manifestation yi di ku ñuy wax Cheikh Sow. Loolee itam ma Aminata Touré nee na dafa war a jeex, dafa war a leer naa ñu tey jii ba kenn ku ne xam kan moo rey ak kan moo xam ni moo reyul kenn. Responsabilité yooyu diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, responsabilité aussi li nga xam ni moo jaaroon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Niang, mu di le procès de diffamation bi nga xam ni moo xañoon Ousmane Sonko mu nekk candidat ci élection présidentielle bu 2019 boobee ci mbirum Prodac.
D'accord.
Ci loolu sax ci fàttali tuuti ni Prodac boobee dossier bi, rapport bi jébbal nañ ko dik ba ñu ngi def ay enquête. Nee na loolu dafa war a leen ndax diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko am na ay bakkan yu ci faatu. Beneen bi nga xam ni fi laay terminé mooy Aminata Touré li mu wax ci reddition des comptes, maanaam ñi nga xam ni dañu ay l'enquête mu di ay rapport. Rapport yooyu nag nañu fàttali ni du nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko commandité, nguurug Abdoulaye Macky Sall moom moo ko commandité woon, mais génnewuñu woon rapport yi. Am na rapport yu bëri yoo xam ni tegoon nañ ko ci table procureur mu teg ci concom. Tey jii nag rapport yooyu le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ñu génne ko. Nee na nag Aminata Touré nee na rapport yooyu dañ ko war a leeral, ñu baral mbir mi ba képp koo xam ne tax nga sàcc nga alalu askan bi, noonu la ko waxee, jël nga ci alalu askan bi, ñu mën la teg ay daan, sanctionné la, nga jël alal ji delloowaat ko ki nga xam ne moo di askanu Sénégal, delloowaat ko peuple Sénégal, ndax jamono ji Sénégal sonn nañ, économie bi doxatul, te tey ji soxla nañ ay koppar ngir jëmale réew mi kanam, ak responsabilité yi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye yor na ko, ak responsabilité yi nga xam ne premier ministre yor na ko di bi Ousmane Sonko ngir jëmale réewum Sénégal ci kanam, Bamba.
Merci beaucoup Djily, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Aïcha, mu ngi noonu di Abdou Khader, di sunu naataango, nekk journaliste fii ci kër gi. Moom itam dañu toppal rek li nga xamante ne bi mooy la sortie de Aminata Touré, madame Mimi. Donc je pense que du ñu ci yàgg, il a tout résumé. Dama lay bàyyi rek, El Hadj, ton point de vue par rapport à ça, ñu ñëw jàll ci.